Appelez vite au 33 889 82 10 ou rendez-vous sur www.sonac.sn. La Sonac SA, membre du groupe Sonam Assurance, votre partenaire pour toute forme de garantie.
Entreprise régie par le code CIMA.
RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
8 heures jot na ba tegal, ñu ànd ak El Hadj Ndiogou Diène ci xabaar yi ci wolof ci yaatal. El Hadj, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam Babacar, di lay nuyu, di nuyu ñëpp. Xibaar yi li ci gën a fës: pencum ndaw réew mi di daje tey ci àjjuma ji, ñuy waxtaanee coppite yi na ma indi ci règlement intérieur bu Assemblée nationale. Maire yi Touba jug taxaw temm ngir dakkal tabax yi daanu ca dëkk ba. Léegi dootuñu seetaan lu neex waaye def ci wàllum tabax. Ay matuwaay yu am solo jël nañ ko si. Mu fekk jamono jooju maire bu Mbane addu ci coowal 1000 hectares yi ñuy jox Compagnie sucrière sénégalaise di CSS. Moom Dembel Dembourou Sow xam ne ne lépp jaax na si yoon, teg ci tam dañoo waxtaan ak askan wi ba juboo. Tam xarit le 5 lay doon, maanaam samedi suba bi bu dellu see. Commission bi sent weer bi moo ko xam ne ñu wax ne weer wi feeñ na bikk ci gox yu bëri ci réew mi. Daañu ca xibaaru tàggat yaram, chronique culture bi ak li ci yéenekaay yi.
El Hadj Ndiogou Diène.
Abdou Thiam moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru suba gi door ko ak ay samba boy yu di def njublang jaarale ko ci xarale yu bees yi. Noonu nag nañuy nag nax nit ñi ci wàllum xaalis ak tamit ñi def ay transaction, yónnee xaalis wala jot xaalis. Nee nañ nag lu toll ci 58 000 transactions jot nañ ko def. Xaalis bi nga xamante ne nag jot nañ ko ci am toll ci 10 milliards. Ñeent nit jàpp nañ leen. Division spéciale cybercriminalité moo def lu mel ba jébbal na leen procureur. Matériel ba ñu yoroon tamit teg nañ ko loxo. Assemblée nationale di amal séance plénière tey ji ci ajuma ji. Ñoom député yi nag war a càmbar proposition de loi bu jëm ci ndi coppite bu ci règlement intérieur bu Assemblée nationale. Bokk na ci ni ñuy defee levée immunité parlementaire, naka noonu tam ni ñuy taxawee commission d'enquête parlementaire ak tamit wàllum commission yi. Leeraleeg Omar Mbow.
Proposition bu yees bi nga xamante ni day daal di kon jëm ci mbirum règlement intérieur bu Assemblée nationale, liggéey la bu ñëw juddu ginnaaw buñ ci sëggee lu yàgg, di xamle bile communiqué. Bi ñu sukkandikoo ba léegi ci bile note nag, bile proposition de loi dafa rek bëgg def ab Assemblée nationale ab institution bi nga xamante ni day moom boppam, demal boppam, te it tegu ci ay charte yi nga xamante ni moom la démocratie bëgg. Député yu 15e législature ne bëgg nañu amal ab assemblée de rupture, maanaam bu méngoowul woon ak yu fi doon am. Tax nag ñu indi ay bees bees yu bëri. Bokk na ci xoolaat ni ñuy amale élection yi ci lu jëm ci président Assemblée nationale ak it remplacer ko ci bu fa mënul nekk. Bëgg nañu itam yokk commission permanente bi, jëlee ko 30 jëm 35. Député yi bëgg nañu itam xoolaat anam yi nga xamante ni moom la ñu amalee commission enquête parlementaire yi, yokkal ko doole ngir rek mu mun a def liggéeyam ci lu jëm ci investigation. Bokk na ci itam amal ab chaîne parlementaire ngir rek génne débat yi en direct, ñëpp di ko seetaan, askan wi mun cee jot. Député yi bëgg nañu itam leeral régime bi nga xamante ni méngoowul wala sax gis-gisam day waroo ci yile débat.
Omar Mbow, 4 minutes tegu ci 8 heures ca Touba 28 ak Touba Xayra nekk foofu ca Touba.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wax ci leneen jëm nag ci jëye yi am ci Touba fan yi. Bi ci mujj mooy immeuble bu daanu bërki démb ba ñett doomu aadama ñàkk seen bakkan. Laata loolu nag amoon na weer benn immeuble tamit daanu woon na, 11 nit ñàkk si seen bakkan, muy 14 nit ñoo xam te ne ci diiru weer rek fàttu neen gannaaw immeuble yi daanu. Loolu waral sax ba maire bi nag jóg na ngir jëli matuwaay lu ni mel bañ a amati. Nee neen nag léegi li wét wër moo di ne képp ko laa tabaxat yi foog nga am autorisation de construire. Rax si dolli tamit duñ ñu nangu di seetaan nit lu leen neex def ci wàllum tabax. Leeral yeeg fa Pape Mbaye Thiaw.
Gannaaw ba nga xamante ni beneen immeuble daan waat na ci Touba fële ca Daaru Minam ba am ñu ci ñàkk seen bakkan, kilifa yi ngànk mairie bi ak ñi fi toogal nguur gi daal dina ñuy jël ay dogal yi ci benn conseil municipal ordinaire. Abdou Lahad Ka mi jiite mairie bi di xamle mesures yi nga xamante ni jël nañ ko.
Préfet département Mbacké jox na ndigal commune Touba ak service urbanisme bu département Mbacké ne ko nañu xool bâtiment yi nga xam ne ñëw fii di ko réclamer ne bâtiment yii de mënatul tenir, buñ ci waxul lee mu daanu, ñu nañ dem. Buñ demee génnee nit ña fa nekk te jox ndigal borom bâtiment bi Mu daane ko. Su fekkee ne borom bâtiment bi daanewu ko, maire bi yoon dafa def daane bâtiment.
Yokk ci tamit, képp koo xamante ni da ngay tabaxati rek, faaw nga wuti autorisation de construire.
Ak it képp koo xam ne da ngay tabaxate ñetti étage ak ñeenti étage, nga war a demander autorisation de construction. Boo demandé autorisation, danañu xool plan bi ngay liggéey ak ni nga koy liggéey, ndax dëppoo na ak sart yoo xam ne attan na bâtiment bi wala attanu.
Gannaaw loolu nag, conseil municipal bu Touba daal dinay rafetlu liggéey bi nga xamante ni brigade municipale bi daal dina koy def, jëmale ko ci fexey ba commune bi gën a mën a amam koom.
Moodu mi doon liggéey looy te liñ ko doon defloo, nga xam ne conseil municipal bee ko war a def, defloo ko ko, mi ngi koy def wàccu ci yoon bi. Moo waral tey ñuy am luñ defee virement de crédit, ndax bu ñu amutoon dara recette, duñ am luñ mën a liggéey.
RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Pape Mbaye Diaw des ci maire yi, wax ci beneen maire di maire bu Mbane nekk ci diwaanu Wàllu. Moom nag daal di nay génn ci tekk tekkaaral gi mu newoon, addu nag ci coowal 1000 hectare yu ngi jox këru sukkar gi di CSS. Moom maire bi nee na nag du benn yoon président de la République moo ko ci jox ndigal, moom moo xool waxtaan ak askanu ba juboo si la ñuy jëlee suuf soosu jox ko ñi nga xam te ne ñooy waa CSS. Dañuy déglu leeralu Dembel Dembero Sow ci micro Mamadou Diagne.
Ñii coow yëpp wala yi ñëw yi du population yi nga xam ne war nañu indi coow, ñoo indi coow si biir Mbaan. Li indi coow si biir Mbaan mooy politiciens yi nga xam ne ñoo ngi fi fekk ñoom Dembel moo leen jaakal. Dembel jóge fi avant élection yi. Alhamdu rabbil alamin, depuis bi ma ñëwee si commune bi ba léegi, avant may def dara damay waxtaan ba jubo, du ma baxi kenn ak wakam. Dangay wax ba pare, ma dem ba sa biir kër, ma def PVM ba ma xam ne waa dëkk yëpp nangu nañu. Depuis 2014 ba léegi ñoo ngi may topp si mbiru suuf. Tey nag la jot. Am na lu mu tombel nag. Gars yi yëpp jël nee ne président de la République moo jël suuf bi jokk Mimran. Loolu amul. Président dafa tombé mu ñëw fi si avant loolu fekk ko jàppoon naa date boobu, sous-préfet moo ko récité. Bu dul woon loolu, avant muy ñëw fii dana fekk jokki naa suuf si. Ndax avant loolu population Mauritanie yëpp ak seen chef de village dañu mobiliser ànd ak man, nee nañu waxtaan nañu ak Mimran. Boo fekkee pour suñu problème la, nunu amatuñu problème, d'accord nañu ak Mimran. Chef village yi ñëw nee ni ñëpp d'accord nañu. Def nañu DCS protocole bi nga xam ne nun d'accord nañu si. Mimran d'accord. Ma wax Mimran nag, li nga waxtaan ak nit yi doo laal dara en tant que defoo li nga waxoon. Coow yi ngeen fi dégg nag, na ngeen xam ne problème politique kese moo nekk seen gannaaw. Ñi ngeen tasel, kenn si ñoom dikkul foofu. Ñaari nit ñoo nekk si périmètre bi de billahi wallahi.
C'est un projet d'équité sociale, d'équité territoriale, ndax li nga xam ne moom lay njëriñ li di doon, foog naa ni képp ku dëkk Diamaguène Sicap Mbao yàkkamti nga mu pare pour nga mën a bañ a amati jafe-jafe pour yegg fi nga bëgg jëm. Maanaam ci biir impact yi nga xam ni moom la ñu recensé, li lépp lu jëm ci mobilité, maanaam ku bëgg a jóg taxaw fii ci angle bi, oto dina la fi fekk. Xëy na li ngay dox du bari pour yegg sa kër, yóbbu la fi nga bëgg mu yóbbu la ba pare delloo si waat la. Di wax ni bu weesoo mobilité, y a l'aspect sécurité, ndax tali bu toll nii sur 2,3 kilomètres ñu éclairé ko, foog naa ni loolu war naa mun a dalal xelu population yi nga xam ne ñoom dañ koy defal. Am nañu ci àndutoon ci niñ ko bëggoon a defee, waaye dañoo waxtaanul woon rek ba déggoo. Kon bu ñu xoolee li gën, ñëpp déggoo, ñu defar ko na mu waree moo gën. Wax naa ko léegi monsieur Serigne Ndiaye, ne ko nañu continuer waxtaan bi, ndax ñun bu doon suñu sago, bu ñuy yóbbu teraanga fenn, waa gox baay bokk ñoom ñëpp toog teeruñu, ñu jëbbal leen teraanga ji te na mu waree, te incha Allah dañ fi war a dellu si waat pour inaugurer ko.
Mu nekkoon ministre Maimouna Dièye, di ministre bi ñu dénk njaboot gi ak ndimbal gi. 8 heures tegal 12 ca Cekkeen ak Mbayeen nekk ci Pout.
RFM, rajo askan wi.
Wax lu soxal wàllum diine ak tamxarit ji ren nag, samedi le 5 lay doon, maanaam samedi suba bi bu dellusee. Commission bi séntu weer wi moo ko xam ne neneen bi gis nañ weer wi ci gox yu bëri ci réew mi. Loolu la ñu xam ne ñoom nag démb ñu doon daje ca RTS ngir séntu weer wi. Dañ ciy déglu leeral yu président commission nationale croissant lunaire di imam El Hadj Oumar Diène.
Ci bésu tey bii alxames, séntu nañu weer bi, séntu lu it nañu ko. Feeñ na ne weer bi feeñ na ci béréb yu bari ci biir réew mi, ci biir dëkk yi. Jot nañ ci tamit xibaar yi yu firnde ne weer bi feeñ na, te juboo nañ ci nag ak këru diine yëpp ci biir réew mi. Juboo ci it ak imam yëpp yi nga xam ne ñu ngi ci 14 régions yi ak 46 départements yi. Bu fekkee ne noonu la nag, te it noonu la, comme weer bi feeñ na, ñu ne aljuma 27 ci weeru juin bi ñu nekk mooy nekk fan bu njëkk ci weeru muharram bi, ñu naan ko weeru tamxarit. Bu fekkee ne noonu la it, dañuy jàpp ne tamxarit ji, maanaam ca reer ya, mu ngay nekk samedi 5 fan ci weeru sulet bi ñu nekk, incha Allah. Samedi 5 fan ci weeru sulet bi mooy nekk ngoonu reeru tamxarit yi, incha Allah. Ñu ngi leen di ñaanal jullit yëpp ak réew mi yëpp ak ñi ñu ko bokkal, Yàlla ñu Yàlla defal atum jàmm, atum salaam, at mu ànd ak sutura ak barke. Te it nawet bi ñu ciy séntu, Yàlla na nekk nawet bu barkeel. Déwénati.
Amin, déwénati. Mu nekkoon imam El Hadj Oumar Diène, jiite commission bi séntu weer wi. Ku wax nag tamxarit, wax ndawal yi ak tong-tong ñi ñu ci amal nag yi nit yi di cotiser daal di koy bokk. Loolu waral sax ba ñi nga xam te ne ñooy boucher yi di sàkku ci nguur gi mu fexe yoonal wàllum njaayum yàpp ci réew mi, rawatina ci Ndakaaru. Nee na nag lu neex waay def la, te loolu nag jaaduwul. Ñoom sax nee nañu bu lépp jaaree yoon, ñoom mën nañ sax jaay kilo yàpp ci tamxarit di 2500 jàpp 3000, maanaam 500 ba 600. Ñoom boucher yi ne kuréel gi leen ëmb dañ doon ak taskati xibaar yi dem ci ngoon. Ñu déglu seen jiit Jibi Ba ci jokkoom ak Ndongo Ka.
Wàccaayu tamxarit bi, dañu xam ne ay junni junni nag ñu koy rey ci dëkk bi, ci région de Dakar, te kenn du ko contrôler, ak feebar yi ngay dégg yëpp ci mala, xam nga ne loolu risque la. Ñun ñu ciy liggéey nag. Bon, bind nañ autorité yëpp, ministère yeeg, commencement ci Ousmane Sonko ba wàcc ci suuf ba ci gouverneur, ñëpp bind nañ leen pour xamal leen danger bi, ñu dimbali ci askan bi. Ndax nag yi ñuy rey fii, ni ñuy créer point de vente animaux sur pied pour jaay ak jënd pour tabaski bi, nañu jàppale ñu ñëw ñu liggéey, ñu créer ay site d'abattage ci région de Dakar pour nag yëpp ñu mën ko inspecter balaa ñu koy jox askan bi. Ñaareel bi mooy kilo yàpp moom fi mu yegg, li ko fa yóbbu mooy teefenke yi ñuy jaay nag. Boucher yi amuñu xaalis, dañ leen di lebal nag yi di teg ay intérêt 150 000, 200 000. Boucher yi la ñu war a jàppale ci moyen, muy ay ligne de crédit ak leneen ak leneen. Pour tam xarit bi nii dafa am luñ ci bëgg, muy suñu fin d'année la, te social la ñu bëgg def. Ñun am nañu pexe xam nu ñuy def ba kilo yàpp bi dikkee ci bésu tamxarit bi 500 wala 600. Léegi nag autorités yi la ñuy demander ñu jàppale ñu, rawatina gouverneur nañu jàppale ak ministre bi nga xamante ne moo yor famille ak solidarité.
Mu nekkoon Jibi Ba, jiite kuréel gi ëmb ñi yëngu ci wàllum njaayum yàpp. Tamxarit la ñuy des ba léegi ak ñi nga xam te ne ñooy yëngu ci njaayum carotte. Nee nañ nag li na doy sëkk, jël nañu matuwaay yëpp ngir carotte ba ñu manqué benn yoon, moo xam ci tamxarit gi la, naka noonu tam ci màggal ak gàmmu. Ñoom ñuy dalal xelu askan wi, amoon na ndaje ak ñi nga xam te ne ñooy waa ARM, di agence régulation des marchés. Leeral ak Cheikh Anta Diop.
Dem nañu ci tool yi ci diggante Kayaar, jaar Nootu Guy Jama, Fass Boye, Jogo ba Ndukumaan, muy bërëb yuy gën a bay carotte ci Sénégal. Waa ARM ak ñu yëngu ci wàllu mbayam carotte natt nañu xool ñaata lañ fas yéene déqi ci carotte ngir mu mën a matale feet yi di ñëw, di Tamxarit, màggal ak Tuuba ba ci gàmmu.
Jublu dem Tamxarit, ñu amaat suñu kanam grand magal de Touba ak Mawlud. C'est des moments de forte consommation, de forte demande ci carotte. C'était pour ak béykat yi ensemble ñu jéem a évaluer véritablement récolte yi di ñëw, évaluer les quantités bi nga xam te ni véritablement dina mën a couvrir fête yooyu di ñëw. Lu ñu gis ci terrain bi mu nekk lu ñu satisfait. Béykat yi béy nag production bi nga xam te ne mu ngi fi mën na yore Tamxarit bi ba ñu dem ci Mawlud bi.
Directeur général bu agence de régulation des marchés di Babacar Sembène gis ni waxtaan nañu ba njëg yi du yokk.
Li ci des nag mooy naka lañ ko mën a organiser entre béykat yi, commerçant yi, ba véritablement consommateurs yi jot ko aussi dans les meilleures conditions. Du gouvernement yi moom mooy ñëw rek fixer prix. Ñun dañuy liggéey ak ñoom ci compte d'exploitation bi ba ñu xam seen charge yi, si ñu def benn prix, après ñu dem ci loolu.
El Hadji Malick Pouy moom mooy coordonnateur interprofession carotte du Sénégal ne nag xel dal na, lii fas yéene dugg ci marché bi dina doy ba ëpp.
Am nañ production bu baax, c'est-à-dire ren li ñuy xaar ci production moo ëpp at yi ñu jóg yëpp. Xaaruñ moins de 50 000 tonnes de production.
Ku ne xam na ni 65 % des population Sénégal mbay la ñuy dund, rawatina mbayum dër. Kon nag mbay moom dañ ko war a suqali, encadré ko.
Ñoom ñii di baykatu carotte yi nekk ci zone des Niayes nee na benn gàllankoor rek la ñu am, amuñu fu ñu rënkee seen carotte yi, di sàkku ñu tabaxal leen ay chambre froide. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
RFM
Sport. Yegsi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, ñu ngi la ñuy.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou Diène.
Naka suba gi?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Alhamdulilah, sant Yàlla.
Ayca, ñu daal di ko door rek championnat ba. Xam nga ni championnat bi moom ren moom neex na de. Ndax foog ñu dem ba ca cappaandaw la ngir xam kan mooy jël titre champion diggante Jaraaf, Gorée ak Wakaam la. Bon, Wakaam nag roppi nañ ko ndax dafa daal di am défaite démb. Jaraaf daal di gagné. Équipe bi nga xamante ni moom moo di Union Sportive bu Gorée itam daal di gagné ci lii di 29e journée, di avant dernière journée bi. Jaraaf nag ak Gorée.
Fi mu toll nii ñoom ñoo toll ki poñ, ku ci nekk daal di nga am 51 points. Waaye ci lu jëm ci wàllu goal average, Jaraaf moom moo ko dal di raw, ba tax na dernière journée bi dana kon bokk am solo lool ci diggante ñaari équipe yooyu le. Jaraaf moom démb, na ma leen ko waxee, dafa daal di am ndam ci diggam ak équipe bi nga xamante ni moom moo di Sonacos bu Bawol, 2 bal ci 0. Match bi ñu ko doon amal ci stade municipal bu Ngor. Gannaaw ba mu jeexee, ka leen di tàggat di Malick Daf am na ay kàddu yu mu jot a yëkkati, ñu déglu ko ci micro Moustapha Fall.
Booy jógee Coupe d'Afrique, jouer championnat premier rôle lu jafe la, parce que Coupe d'Afrique dafay wàññi sa doole, ndax voyage yi, contexte bi, dëkk yi ngay dem, booy ñëw parfois récupération bi sax day du normal. Mais loolu yëpp am na, mais terewul booy vraiment géré nañ ko ba Yàlla def na ñu ngi ci Coupe du Sénégal, dugg nañ phase de poule, ñu ngi pare jouer titre champion. Di sant Yàlla, lii ñu bëggoon ak li ñu woon yëpp Yàlla defal nañu ko. Di am humilité, xam ne championnat Sénégal la ñuy jouer, premier beeg ndaare bi, ku ne mun nga gagné sa morom. Li am solo rek mooy am respect adversaire bi, booy am focus sur le prochain match, xam ne dara du yomb. Mais adversaire bi amul pression, day jouer sans pression, bokkul ak ñun. Ñun dañuy jouer pour titre, moom presque sauvé na, donc moom il est libéré. Donc ñun suñu boy yi, malgré une équipe offensive, mais y avait la peur de faire day am. Et football nag, lu ñuy wax ni kenn mënu ko décréter, kenn mënu ko maîtriser. Li waroon yëpp xale yi def nañ ko, concentré wu nañu, joué nañu, am nañu ballon bi, créé nañu occasion, dugal nañ deux bi. Vraiment mënu ma leen laaj lu gën lu ñu def. Li ci am solo rek mooy ñu am humilité, am humilité, ñu préparer prochain match bi, parce que ça s'annonce un match difficile. Mais li ñuy wax, championnat Sénégal amul match bu yomb, mais dañuy sant Yàlla rek, parce que ndam moom amul ndam bu tuuti, ndam nu mu mel rek dañ koy sant Yàlla, te Yàlla defal nañu ko, dañuy sant Yàlla.
Mi ngi noonu, kooku moo di Malick Daf. Gannaaw ba loolu itam, ñii di waa Gorée mujj nañu am ndam seen digg ak AJEL bu Rufisque, 2 bal ci 1. Kii leen di tàggat nag di Alimal daal di rafetlu taxawaayu jouram, donte nag mu nga bàyyi xel ci jogante bu mujj bi. Gis nañ nag Jaraaf moo ko daal di raw ci wàllum goal average, ba tax na fi mu toll nii ci ay kàddoom dafa mel ni ki bàyyiwul, waaye daal jàpp na ne daal Gorée waroon na mën a bañ a àgg ak fii Jaraaf, ndax bu fekkante woon ne defoon nañu li war, gagné match yi nga xamante ne war nañ ko gagné, bàyyi ko mu rëcc, kon xëy na du ñu àgg fii. Waaye teewul ba tey mu ngi dundee yaakaar. Ñu daal di ko déglu, Malick Daf, entraîneur Gorée, ci micro Mansour Ba.
Dañu kontaan parce que AJEL tamit équipe bu naqadee jouer la. Man maa ngi leen dajeeg ñoom depuis deuxième division encore. Donc chaque saa yi ñu amee match day metti. Aller bi ñoom ñoo ñu gagné, ñun ñoo nërmelu foofu, ñun tamit gagné nañ leen fii. Aller bi ñoom ñoo dugal bii bu gën a presque bu gën a rafet championnat, mais ñun tamit tey dugal nañ bii boo xam ne tamit rafet na trop pour man, parce que ak combinaison bi ak lépp, finition bi maye ko. Donc c'est très bien pour ñun aussi. Kon fayu nañu presque, loolu la ñuy wax. Mais cette bonne guerre, c'est une bonne équipe. Bon, y a de très bons joueurs là-bas. Donc j'espère que saison prochaine ñoom danañ def dara. Donc ñun tamit c'est baax na trop si ñun point bi, parce que il fallait ñu gagner pour tamit ñu topp ñeneen ñi, ñu topp cadence bi rek. Mais malheureusement duñ dugal ay buts yu bëri te amoon nañ ko. Suñu regret yu bëri. Par contre Linguère amoon nañ ko am but yu bëri, on l'a pas fait. Tey tamit ñu am but yu bëri ñu waroon dugal, ñu dugal ñaar. Mais baax na comme victoire la, joueurs yi danañ au moins ñoom jàpp nañ ñu ko ne ñoom ñu ngi ci. Kon dañuy sant Yàlla ci loolu daal. Comme match yëpp rek damay dem jouer rek, lu ma Yàlla may mu jël.
Kooku moo di Malick, plutôt kii di Alimal, moom moo di entraîneur bu Union Sportive bu Gorée. Daal di fàttali nag dernière journée le championnat dañ ko daal di amal niki dimanche. Match yëpp nag ci même waxtu bi lañ koy daal di joué ngir bañ a amal benn calcul ci ñi nga xam te ñoom ñooy xëccu ngir daal di jël lii di titre champion ak itam ñi nga xam ne ñoom ñoo féete ci suufu classement bi. Ci lu jëm ci wàllu résultat yi nga xamante ne ñu ngi ko doon amal démb ci jongante, Teungueth FC moom mujj naa am ndam ci digganteem ak Union Sportive bu Wakam 2-0. Dakar Sacré-Cœur Walidane FC un but partout, 0-0 diggante AS Pikine ak ASC HLM. Casa Sports bu Ziguinchor dafa daal di match nul diggam ak GFC. Guédiawaye Football Club ni ki démb ci stade Aline Sitoé Diatta, 0 but partout. 2-1 pour Oslo FA ci digganteem ak Linguère bu Saint-Louis. Génération Foot moom dafa daal di mujj am ndam ci diggam ak Jamono bu Fatick, 3 bal ci 1. Ci lu jëm nag ci wàllu classement bi, jàppale ni Jamono bu Fatick moom leer na, wàcc na. Ñi nga xamante ni daal ñoom ñoo di waa Oslo itam wàcc nañu, ndax ñoom dañoo daal di am 28 points. Ñii di nga xamante ni ñoom ñoo di waa ASC HLM daal di am 31 points, 3 poñ moo daal dox sa diggante. Waaye ci lu jëm ci wàllu goal average, ñi nga xam ne ñoo di waa Oslo moins 17 la ñu daal di am, équipe bi di ASC HLM moins 6. Kon boog foofu moom ay gi daanu nañ koy waxee. Leneen li nga xam ne mën nañ ko wax itam ci wàllu jongante lii di Ligue 2 bi, démb la ñu doon jeexal seen 29e journée. Thiès FC ak Étoile Lusitana dañoo daal def match nul di 0 but partout. Duc dafal daal di am ndam moom ci diggam ak ASC Saloum ca stade Lamine Gueye ci Kaolack, 2 bal ci 1. Ci lu jëm nag ci wàllu classement bi, Renaissance Sportive bu Yoff moom leer na, wàcc na. Ñii di waa CNEPS Excellence bu Thiès itam wàcc nañu. ASC Cambérène ak Stade de Mbour fi mu toll nii ñoom ñoo di xëccu ngir daal di kon bokk yéeg ci Ligue 1 bi. Ñoom ñaari ki toll ki poñ, ku ci nekk daal na am 51 points. Dernière journée bi nag mooy tax daal yëf yi leer. Ñaa féetee nag ci ñetti place moo di SMA FC bu Ziguinchor, 48 points la daal di am.
Waaye fi mu toll nii daal yëf yi dana compliqué lool, ndax ci lu jëm ci wàllu goal average diggam ak Stade de Mbour xaw na xëccu, ndax Stade de Mbour daal dinañ am plus 13, équipe bi nga xam moo di SMI FC daal dina am plus 17. Kon bokk dernière journée bi ñoom di Ligue 2 bi danañ ko daal di amal ëllëg di samedi. Ci lu jëm ci Coupe du monde des clubs, jàpp leen ni lii di tableau huitième de finale yi daal dina leer. Palmeiras dana daal di tase ak équipe bu Botafogo, ñoom ñaar ñëpp ay équipe bu Brésil lañu. Paris Saint-Germain moom dimanche diggam ak Inter Miami bu Lionel Messi, Benfica Lisbonne Chelsea, Flamengo Bayern Munich itam danañu daal di tase, Inter ak Fluminense ñoom ñaar itam danañu daal di tase ci wàllu huitième de finale. Noonu itam diggante Borussia Dortmund ak ñii di waa Monterrey. Ci lu jëm ba tey ci wàllu résultat gile compétition, niki biig Real Madrid moom dafa daal di am ndam bu yaa ci digganteem ak ñii di waa Salzbourg 3-0. Al Ahli bu Kalidou Koulibaly tamit daal di qualifié ci wàllu huitième de finale gannaaw ba ñu amee ndam seen diggante ak doomu Mexique yi di waa Pachuca. Ñu daal di ko jeexal ak El Hadj ak basketball, championnat bu Sénégal ci wàllu jigéen ñi. Lii di final aller bi ni ki démb lañ ko doon amal ci stadium Marius Ndiaye diggante ASC Ville de Dakar ak ñi di waa GIA, 66 à 46. Gannaaw loolu itam ki nga xamante ne moom moo di tàggat équipe bi di équipe bi nga xamante moom moo daal di am ndam di Malick Goudiaby, moom am na ay kàddu yu mu jot a yëkkati, ñu déglu ko ci micro Soda Thiam.
D'abord di gërëm ASC Ville de Dakar. Waaw, comme ni ma koy waxee, xam nga basket day am ay moments yoo xam ne da ngay jekku, am ay moments yoo xam ne tamit équipe adverse bi tamit day nekk ci temps fort am. Donc loolu moo gën a tax, voilà, GIA ñëwaat suñu ko, parce que dañoo yokk seen agressivité défensive, te ñun en attaque nekkuñu woon di gis suñu bopp, amuñu woon réussite ci tir yi, mais tamit ci lancer franc yi lajj nañu, te tamit def nañu ay perte de balle yu bëri. Mais bu ñu dellu see quatrième quart-temps bi, jéem nañu rectifier loolu pour mën a dellu siwaat ci kaw GIA, parce que changé nañu méthode système défensif bi, gën nañu yokk suñu agressivité, te loolu moo ñu may ñu mën a dem contre-attaque wala transition wala tamit am ay tir ouvert.
Ah, tey jii ngeen mënee 20 de 20 points, naka ngeen fas yéenee def pour match retour bi ngeen gagné ko?
Waaw, bañ a naagu, bañ a naagu, te tamit voilà, gën a dëgëral suñu défense, mais tamit gën a xoolaat ji erreur yi ñu def ci wàllum attaque bi, xoolaat lan moo taxoon ñu laaj ci troisième quart-temps bi, rectifier loolu, mais yokkaat suñu défense, fexe ba défense bi ñu def tey, fexe defaat défense bu mucc ay match bii di ñëw. Voilà, ba pare xool yan système la ñuy gën a lalaat pour mën a permettre suñuy joueurs yi ñu retrouver seen adresse, mais tamit retrouver seen efficacité ci kii bi, ci wàllum attaque.
Waa kay, yaakaar naa ni yëf yi mat na de, El Hadj.
Jaajëf.
Waaw, amal jàmm.
Xanaa ñu bàyyi la nga dem lijjanti sa bopp. Ndekki.
Waaw, mu ngi noonu. Non, dóor naa ko ca fajar.
Alhamdulilah, noonu la.
Mooy dugg 6 heures du matin laa ko dóor mu féete boor.
Noonu la CG, jërëjëf, ba ci kanam incha Allah.
Ayca, incha Allah.
Yéen ak jàmm.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Yegg si ci xibaar yi ñeel aada ak cosaan, chronique culture bi ànd ceeg Anna Rocha.
Mag leen di nuyu mbokk yi. Juróom-ñetteeli assemblée générale ordinaire Société sénégalaise du droit d'auteur et des droits voisins amal nañ ko niki démb, ñaareel bi yoon. Secrétaire d'État à la culture di ko jiite, Bakary Sarr, di rafetlu transparence ak reddition des comptes bi nga xam ne kilifa yi ñu dénk SODAV ñu ngi koy doxalee. Muy wax ne itam ci lu yàggut dara daañu tàmbalee jëfee rémunération copie privée bi.
Mu ciy def liggéey bu am solo depuis des années. Mu am ci nag ñaari dossiers yoo xamante ne dafa concerné moom lu ñuy dénk SODAV, mooy rémunération pour copie privée ak statut de l'artiste. Ci ay weer yu passé ci gannaaw defoon nañ ci ay jéego, mu desoon suivi bi.
Ba nga xam ne ni que ne droit d'auteur bi war nañ ko gën a mën a respecter ci biir réew mu nekk lu nga xam ne mooy sunu àq, mooy sunu yelleef, ñu def ko, jëmmal ko ba ñi nga xam ne ñooy utiliser œuvre artistes yi mën ko respecter. Ci loolu, il faut que au niveau de la SODAV ñuy farlu ci sensibilisation, ci formation, te taxaw temm ci fulla ak fayda ci payooru droit d'auteur.
Commissaire au compte bi nag daal dina dëggal état financier yoo xam ne jaar nañ yoon. La parole des silences mooy turu téere Ibrahima Nourdine Diagne, di administrateur général u société bi di Gaïndé 2000, mu ñuy leeral lan moo waral mu bind téere boobule.
Waaw, bind bi lu ma ci gën a dugal mooy dama seetlu ne jamono bu nu nekk am na benn phénomène, maanaam ñi nga xam ne dañuy jéem a jéggi géej pour dem immigration. Gis ne daal nit naka nga mënee ñàkk yaakaar dox ba yegg ci géej bi, maanaam nga fexe ba traversé ko ci ay conditions yoo xam ne amul benn kaaraange, ba ñàkk fa sa bakkan. Boobu di benn, mais ñaareel bi mooy ñi nga xam ne.